Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan à travers nos différentes plateformes. Donc gis ngeen noonu. Donc
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info ak Sénégal 7. Fii nga xamante ni moom moo ci Tivaouane, yegsi nañu, gàmmu oblige comme on dit, gàmmu 2025. Sànq nag lañ fi nemmeeku benn taw boo xamante ni doy na waar lool. Gis nga bâche bi nga xamante ne moom la ñu bâcheloon commerçant yi sax, gis ngeen ni nga xamante noonu la mujjee ci daanu. Waaye benn tey moo ngi nii, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy fi am. Kilifa gi, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, di la ziar bu baax a baax, di la nuyu, di leen ziar, di leen ndokkee yéen waa Sénégal 7. Waaw, affaire yi ni mu demee mooy da doon taw. Bi muy taw nag, ngelaw li ànd ak vent fort. Bi muy ànd ak ngelaw li ci la taw bi daaneel bâche bi, fekk ñu bâché woon ko ba pare. Am ku ci doon romb nag, courant bi jàpp ko, mais ban mujj évacuer ko hôpital. Mais xam naa ne moom nekkul en danger parce que ci suuf la quoi, fekk weñ gi, fil gi moo nekk ci kaw, jàpp ko quoi. Noonu la fa demee quoi. Waaw, xam nga ko moo ma ne nit ñi bu dee taw nañ def ndànk, parce que bu dee ngelaw am na, ngelaw danger la quoi. Nan nit ñi def ndànk, ànd ak patience. Courant moom danger la quoi, waaw.
Tey lan ngay dénk autorités yi nga xam ñoom ñoo fi nekk? Parce que tamit commerçant yi ñoom ñëwoon nañu ba installé woon, Yàlla dogal taw bii te.
Waaw, def nañu intervention yi parce que gars yi bi ñu woowee Senelec, ñoom ñëw nañu immédiatement, ñëw coupé secteur bi nga xam ne moom moo am, coupé secteur bi nga xam ne moo am problème pour évacuation. Gisoo gars yi ñu ngi koy def ne, mais après ci kanam ñoom nangu ñu woon a def ne parce que dafa amoon courant, mais bi ñu coupé courant ba pare lañ ko dindi quoi.
Tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi yàqule tamit, tey lan nga leen di dénk?
Waaw, ñi nga xam ne ñu ngi leen yàqul, ñu ngi leen di masawu ci gàmmu gi, parce que tamit nit ku ñëw gàmmu si rek, wax dëgg Yàlla dañ lay masawu bu baax, xam ni bis bi la moo ko waral rek quoi. Mais ñu def prudence, ñoom ñëpp ñu def prudence, xam ne bu courant amee rek nañ woo Senelec wala ñu woo ñi nga xam ne les autorités concernées.
Oui. Jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, gis ngeen ko kon Fallou, mu nekk lu yéeme. Xoolal, boo xoolee ñi nga xamante ñoom ñooy secourir sax, ay bant la ñu yor, ndax taw ak ndox moom li Yàlla xam doy na, wóorul, li mu mën a jur bari na. Waaye boo xoolee gis nga ñeneen ñi ngi yore bant pour jéem a wàccee bâche bi, ndax boo xoolee benn poteau bâche bi moom moo coincé wu ci fil bi, te fil bi courant la. Gis nga poteau lampe bi noonu, fil bi courant la, fil bi courant la, moom moo waral bant bi lañ koy jéem a poussé. Waaw, gis nga ñoom it ñu leen di jaajëfal ndax ñi ngi def jéego yi. Gis nga ñi ngi koy jéem a pousse pour mu wàcc. Ñuy masawaat encore une fois ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci yàqule ñëpp, parce que ñoom ñëpp dañoo fi defoon nañ déplacement ba installé wu. Waaye gis nga ñi nga xamante ni noonu la dogalee. Te keroog yi ci CRD bi, point de presse bi nga xamante ni ñëwoon nañu, sëñ Habib mi nga xamante moom moo yoroon kàddu xalif bi, mi ngi doon ñëw ci yu mel nii, mi ngi doon wax ni gàmmu gi nawet la tombel, mais aussi nawet bi tamit jaamu Yàlla la, dañ koy nangu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan à travers nos différentes plateformes. Donc gis ngeen noonu. Donc gis ngeen li nga xamante ne moom mooy courant bi, moom moo def tëf noonu parce que dafa taw, bâche bi daal di naaw, mu daal di jaxasoo ak courant bi. Loolu moo tax ngeen gis courant bi léegi mu def benn étincelle. Sànq sax am na ku mu laal. Ah, loo bëgg dama donc mi ngi noonu. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo xew Tivaouane depuis sànq nag. Dafa doon taw, bi mu tawee pare, yow doo pousse fii, s'il vous plaît.
Waaw, yéen kay da ngeen a bëgg.
Donc gis ngeen li xew Tivaouane depuis sànq, dafa doon taw. Donc taw bi nag presque duré na 2 heures de temps yoo xamante ne ndox mu bari wàcc na fi. Niki noonu nag fi ñu nekk nii dafa am ay bâche yu fi nekk parce que ci marché bi la. Bâche bi taw bi da ko daaneel parce que taw bi dafa àndaloon ak ngelaw gu baree bare. Donc ci kaw loolu la ñu daal di gis ne la bâche bi daanu, ñu bëgg koo for, mais poto bi dafa am courant. D'ailleurs sax am na ku mu jot a laal ba courant ba ñu yóbbu waa ji ci camp sapeur bi. Donc ñoom dañ doon jéem a détaché bâche bi parce que dafa lonku woon ci fil bi, ci poteau électrique bi. Moo tax ngeen gis sànq mu def benn étincelle. Mais comme c'est pas sûr actuellement nii, force de l'ordre yi encerclé nañ ko, daal di nañuy teg barrière pour bañ nit yi jaar fi. Donc loolu mooy situation bi fii ci biir marché bi, fii ci biir Tivaouane, te mu jege côté jumaa ji jëm ci si résidence bi. Donc Actuellement nii ñu ngi xaar peut-être ñi nga xamante ne ñoom ñooy techniciens yu Senelec yi. Peut-être ñoom bu ñu ñëwee dinañ xam d'abord naka la ñuy couper courant bi ba ñi nga xam ne tey ñoom la seen bagage yi naaw ak seen bâche yi, ñu xam exactement naka lañ koy récupérer, parce que sànq am na ñu fi taxawoon di jéem a dindi bâche bi, mais poteau bi dafa def benn étincelle, donc ci lañ dawee. Gis nga poteau bi mi ngi continuer di def ay étincelle te c'est pas encore sûr. Ñu ngi woo nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy les techniciens, il faut que ñu ñëw, waa Senelec il faut que ñu ñëw xool ba xam nu ñuy couper d'abord secteur bi, c'est plus sûr, parce que foog ñu couper secteur bi d'abord, couper courant bi ba ñu defar li ñuy defar. Gis ngeen ñu ngi teg nii barrière yi pour bañ nit yi jege si, parce que sànq am na ko courant bi jot a maas ba sapeur yi jël si ko, donc c'est pas sûr, c'est pas sûr. Woo nañ nag waa Senelec, donc il va falloir que ñu couper secteur courant bi d'abord. Loolu moo gën a wóor, bu ko defee ñoom ñu mën a jël seen matériel, parce que lii ngay gis nii yëpp ci marché bi seen ay place la. Mais ñu ngi lay nuyu. Alors donc ñu ngi patienté techniciens yi ñu yegg si, mais lii dara wóoru ci, ndaxte comme ni ma ko waxee sànq, taw bi dafa xawoon a ànd ak ngelaw, loolu moo tax affaire yi naaw. Mais xam nga taw bi actuellement nii bu dee dafa xaw a jaxasoo courant bi, gis ngeen sànq poteau bi def na étincelle daal di bàyyiwaat. Donc xam naa peut-être waa Senelec du ñu tardé pour réagir, mais kii fi muy jaar nii sax dafa wóorul, parce que weñ yi ngay gis nii ak courant bi, c'est pas sûr. Yow yaa ngi gis ñu teg barrière ngay romb, lii c'est pas sûr, c'est pas sûr. Donc espérons que autorités yi wala ñi nga xamante ne ñoom la ñu woo, ñooy techniciens yi, ñu ñëw le plus rapidement possible, parce que actuellement nii lii dara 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 wóoru ci. Donc lii mooy situation bi après une forte pluie bi nga xamante ne nii daal di nay am fii ci biir Tivaouane. Côté bi nag mooy côté marché bi jëm ci mbeddu résidence bi. Boo génnee ci côté terrain basket bi, mooy marché bi nekk foofu, fa la affaire yi amee. Taw bi nag gis nañ ne luñ si nemmeeku comme constat mooy am na ci zone yoo xam ne nag amul ndox. Bi mu tawee ba pare ndox bi dem na carrément. Peut-être que point bas yi war nañ demaat xool point bas yi ba xam naka la demee. Ay ca grand, ñu ngi lay Alors bi affaire yi di am, fi la la fekk?
Ñoo lay fay. Waaw, fi la ma fekk, waaw. Waaw, fi la ñu fekk affaire bi, ngelaw li kii la lonk bâche fii nii. Ñu ñëw di jéem a génne bâche bi. Booy bi ci la xam naa nag courant dafa coupé woon. Après bi ñu commencé génne bâche bi ba si yàgg la, xam naa courant dafa ñëwaat ci diggante bi, mu jàpp bâche bi, après bâche bi téye ko. Après biñ paree ñun ñu fexe daal nuñ ko génnee quoi. Après ci lañ man ci laa jël bant sax. Bi ma jëlee premier bant bi ma njëkk a jël, bant bi dafa gàtt, courant dafa ma maas. Après ci laay gersu di dem pour jëli beneen bant. Après taseeg benn waay mu jox ma bant bu gudd, ci laa ko dóor boobu loxo bi bàyyi kii. Après benn waay bu nekkoon fi.
Bant da jàpp.
Daf ko jàpp, waaw. Daf ko jàpp, mais gars yi dañoo fii seen responsable, ñëpp a daw. Suñ ko bàyyoon foofu day dee. Mais man loolu sama problème de, man xamal la mooy sama problème. Police la moo fi seen liggéey Sénégal, la moo fi seen liggéey, man la ma laa xamul.
Tax nga wax loolu?
Parce que plus de centaine de policiers mënuñoo nekk fii nii muy taw, courant jàpp kii fii nii, jàpp fii kii, ñu war ñu ubbi seen fenêtre taxaw di seetaan. Man naan leen kaa leen jàppale kii, ñu naan ay di ma sànni ay loxo naa ma fi laa. Loolu c'est le non assistance à une personne en danger la. Te ñoom ils sont censés assurer notre sécurité, ñu taxaw di ñu seetaan. Loolu léegi nan ngeen ko mën a tuddee? Man loolu laa loolu moo ma jaaxal. Loolu nan ngeen ko mën a tuddee?
Ana waa ji courant bi jàpp actuellement?
Ak biñ ko génnee ba génne ko ci biti, benn oto jël na ko yóbbu ko hôpital. Mais waaw, dañ xamuñu nag ba xam nañ ko évacuer, xamuñu nañ ko téye foofu noonu. Est bi bâche bi benn place, beneen bâche bu bële bi ñun ñoo ko moom. Waaw, beneen bâche bële bi ñun ñoo ko moom, mais benn bâche bu weex bi gars yi jaay tissu ñoo ko moom, waaw.
Est-ce que woo ngeen waa Senelec wala dara pour affaire?
Woote nañ, gars yi ñëwuñ ba tey. Plus de 2 heures de temps ngi nii, gars yi gisuñ kenn, gisuñ kenn. Jërëjëf.
Alors dégg ngeen témoignage yi nga xamante ne moom la waa ji yëkkati, parce que nee na moom yëf yi fii la ko fekk. Donc ki nga xamante ni courant bi jàpp na ko, yóbbu nañ ko. En attendant ñuy xaar, j'espère que dina nekk ci jàmm wala dara du ko dal. Mais pour l'instant kon ñu ngi lancé autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi ñuy suivre, ñu xam ne actuellement ni situation bi nekk Tivaouane ci côté marché bi, war nañ ñëw daar daar ñu xool courant bi d'abord. Bu dee dañ koy couper, ñu couper ko ba gars yi mën a récupérer seen matériel yi ba pare, ñu doog a xool naka la ñu koy réglé waatee, parce que c'est pas sûr. Sànq poto bi def na ñaari étincelle deux fois, te loolu noonu nekkul lu wóor. Donc weñ bi ak ndox mi ak courant bi ni muy jaxasoowee ni day nekk lu xaw a compliqué. En tout cas ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, di xaar techniciens yi ñu daal di ñëw. Donc ñu continuer jëlal leen réaction ñi nga xam ne ñoom ñoo. Grand, ñu ngi lay.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Tur bi?
Man Mouhamed Mané laa tudd.
Nga fekk nga nekk témoin ci li xew, lan nga mën a apporter comme contribution ci li xew?
Li ma ci mën a wax daal mooy taw bi nga xamante ni moo fi amoon sànq dafa àndoon ak ngelaw lu bëree bëri. Léegi ci la bâche bi nga xamante ni daal di naaw, daal di lonk ci fiilu courant bi. Léegi du coup gars yi dañ doon jéem a dindi bâche bi, ñu ngi koy jéem a dindi, fekk nag tube bi dafa kii lonk ci fiilu courant bi. Léegi xam naa ci la ko booy bi laal, mu courant bi jàpp ko nag. Léegi si la gars yi ñëw doon ko dem sauver, mais xam naa ne xaw na yéex quoi. Ci la benn grand bu tudd Banda ñëw jël benn bant, fexe ba dindi loxoom quoi, sauver ko. Ñu ngi noonu yóbbu hôpital pour jéem a xool ba xam Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Mais li fi xew moom ñëpp gis nañ ko, waaw, parce que wóorul. Déjà dañoo créer ay barrières sax pour bëgg nit ñi di contourner li nga xamante ni mooy courant bi, ndaxte sapeur waroon na ñëw bu yàgg. Agent Senelec aussi woo nañ leen, mais jusqu'à présent gisuñu si kenn. Te intervention bi dafa war a gaaw, parce que fii ay booy ndaw ñoo fi ne, te gàmm la, te dëkk bi commencé na bëri ay nit. Waaw, loolu daal moo fi jot a xew, waaw tey.
Waaw, kàddu gi mooy, xam nga, ñun daanaka chaque année dañuy am problème mu courant. Gis nga fii lii, chaque année dañuy am problème mu courant fii. Maanaam bu gàmmu jubsee bala ñoo liggéey ñu dañuy sax sonn, maanaam courant bi day maanaam problème. Chaque année dañuy fay sax bu gi pour ñu defaral courant bi. Ren nag dafa ngelaw, yaa ngi dégg, mais bâche bee ne, waaw, bâche bee ne dafa naaw lonk fil bi, fil bi dagg. Xam nga moom benn gaan bu fa maas fee, xam nga waa jee ngi non hôpital. Mais ñun li ñu bëgg mooy ñu dimbali ñu ci fil yi nii, parce que fil yi tamit oto yi dañ fiy jaar, camion yi, car yi, yaa ngi dégg, dagg fil yi chaque instant, noonu la fay demee, te loolu noonu dafa wóorul. Te puis tamit leneen li ma bëgg mooy ñu dimbali ci mooy Tivaouane war nañoo def balaa gàmmu ñu wax waxi gàmmu ñu defar li ñuy defar, moo gën ñu bàyyi ba gàmmu jub si ñuy doog a profité defar. Loolu day indi problème, nit ñi sax kenn sax wér, poussière bi ci kaw tali bi, tali bi toj fii la, courant yi li fi xew moo bari. Maam nañu dimbali ba gàmm bu jub see bala mu jub si ñu waaj defar li ñuy defar. Courant yi nag na ci jub, parce que lii dafa wóorul. Oto yi fi jaar di ko dagg muy lang, ñu jàppaat woo ñu aj di aj di aj aj ba kañ. Wasalaam, loolu la rek ba ko waaw non ma laa doon wax waaw.